Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Maa ngi lay ziar ci loolu.
Waaye ma waay tey tal maay wax.
Lu tax taloo wax?
Waaye ma waay dama am combat.
Pression bi dafa yéeg wala?
Non, du pression nag, ndax moom kii moom xale la rek, comprendre nga. Xëy na nag tey premier grand combat am la. Tey mënuñu see am benn pression ndax xale la bu toll ci jàng bëre, defagul ci làmb dara. Kon tey buy bëre premier grand combat dañuy ñëw taxawu ko rek, ndax moom amu fi kenn, man la fi am, comprendre nga. Kon tey moom bu amee bis bu toll nii, man bu ma waroon bëre dimanche sax, barke Serigne Touba damay ñëw taxaw ko ba lu ko yàlla suñu borom may, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy, incha allah.
Comme ni nga ko waxee rek, bu nekkoon sa combat semaine moo ci des, da ngay ñëw. Ñu gis ay mbër yoo xamante ne seeni poulain wala seeni rakk dañu am combat un mois avant le combat, duñ ñëw stade. Lan la Sokh bëgg a jàngale foofu ba tax mu ñëw stade?
Non, waaw, loolu c'est logique. Loolu noonu logique na de. Boo amee combat, normalement heure bi war la fekk ci stade bi, surtout maa nag nga bëre même pas, war a bëre même pas 20 jours, c'est pas normal. Mais kii carrière am daf ma gën a ñor sama carrière man. Waaw, pour mu leer ci bopp nit ñi, pour maanaam ñi naan ay Sokh warul woon dem stade ak nangam ak sangam, dama leen di xamal ni leen ni kii carrière am daf ma gën a ñor man sama carrière.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que man bi ma ci tollee am âge bi mu am nii, jet li nii la daan sacrifié woo di takk ndigam di ma indi ci làmb, parce que xam na ni moo ma gën a miin làmb, moom moo tax ma dugg ci làmb, moom moo tax man ma nekk mbër. Te li mu xam ci digg géew bi man Sokh xaw ma ko ci. Da daan bëre, war a bëre dimanche bi bu stop, ma war a bëre dimanche bi, mu bàyyi lépp ñëw taxaw ma. Loolu moom ci moom laa ko jàngee. Kon tey moom bu fi nekkul, kii war a bëre, amu fi kenn ku dul man, man damay ñëw taxawu ko incha allah rabbi. Te li may wax dama koy waxaat te barki maam Serafal, loolu moo nekk si man. Carrière am daf ma gën a ñor sama bos, parce que moo ma gën a nekk xale te am na avenir bi, gëm na làmb, bëgg na ko.
Fan ngay séntu booy bi ci làmb?
Non, booy bi moom wax dëgg fa neex yàlla, du bëgg lu ko neex, du bëgg waxu nit ñi. Nit ñi ñoo ma gën a xam ni champion la, te xale la, bëgg na li muy def. Sokh bu ndaw ci làmb rek lay dox, guddi ak bëccëg entraînement. Man mii di magam, ni mu respecté entraînement yi gën koo fonk. Tey man fekkuma ci, comprendre nga, moom yu bari tey man ci man dem naa ba bëggatumaa def benn erreur ndax moom, ndax xam naa ne bientôt yàlla dogal na màgg na, macha allah, mu ngi ñëw tolloog man, dinañ dem ba bokk ay adversaire. Ndax Jet Li tey tolloon na moment boo xam dañoo dem ba bokk maag moom ay adversaire. Su bëree kii dimanche, mën naa bëreeg moom dimanche bi stop. Kon moom daf may gën a motiver. Waaw, moom kon bu amee bis jaadu na man ma ñëw taxawu ko ci li nga xam ni moom laa mën, muy xol bu set wicc ak topp ko taxawu ko ba suñu borom defal ko ndam. Yeah.
Lan nga koy moytuloo loo xamante ne mën na ko yàqal, mën na ko tere nekk champion?
Waaw, non, li ko mën a teree nekk champion moom, alhamdulilah, sant nañ ci yàlla ba moom doxul ci loolu. Moom nit ñi mun nañ ko seedeel loolu. Sokh bu ndaw du génn, génnam bariwul, barki alxuraan karim du génn, yi booy yi bëgg bëgg ko, du dem soirée, tànnibeer sax du fa dem, barki alxuraan karim. Loolu moom billaahi wallaahi damay wax ku dee ak sa bàmmeel, du dem soirée, du génn, du doxaanantu, musuma kaa gis muy taxawaalu, musuma nit, musuma ni saraq bi gis naa ko foo xam ne waru ko faa gis. Kon loolu alhamdulilah, yàlla suñu borom ak yar biñ def ci moom xëy na moo tax. Te moom bu dul dara moom dafa am respect ci boppam. Waaw, bu dafa respecté boppam, respecté nit ñëpp. Man mii di magam, ñoo bokk génération, ëppeewu ma ko dara, mais daf maa rus ba du siggi xool ma.
Am nga yaakaar ne daal dara dara mënu ko détourner?
Non, lu jugewul ci yàlla suñu borom, gaw ma ni def na lenn loo xam ne tey mun na ko gàllankoor ci carrière am. Du succès, du dara. Ni mu meloon démb noonu la mel ba tey, barke alxuraani karim. Kii defagul dara ci làmb bay am bay wone wala succès, kii amagul succès. Lu ban kan la daan xale la, ñi muy bëreel nii ay moroomam lañ. Dañ koy ñaanal rek yàlla di ko suturaal, muy am ndam di gën a màgg ba mu yegg fi mu war a yegg, ndax fi mu war a yegg si làmb su neexee suñu borom dina fa yegg.
Tey ban genre combat la am tey?
Non, combat bi mu am combat la, du combat bu ndaw de, combat bu rëy la am. Même ki muy bëreel bu nekkoon cuune, bis bii du bis bu ndaw ci moom, parce que tey premier grand combat du caaxaan ci làmb. Mu ngi mel ni tey la premier combat am, parce que premier grand combat mooy sa premier combat ci làmb.
Loolu mooy wone ni da nga ko war a prouver pour nit ñi xam ne góorgóorlu nga bañ ne grand combat sangam keroog maa am ndam. Comprendre nga? Ki muy bëreel nag ndaanaan la, champion la, Talfa. Ndax kuy dem ci lutte simple di bërëg ay ñoom Boy Faye, di bërëg tey ay ñoom Serigne Ndiaye numéro 2, kon kooku ndaanaan la. Te day dem di finaalu ci seen biir, day dem di jël ci seen biir. Kon tey kooku buñ ko waree yeb suñu rax mu war a bëreeg moom, dinañ ko xamal ni ko ki ngay bëreel champion la, waroo def ba daraay xale ci làmb ji. Waaw, te am nañ ci yaakaar daal ba.
Da nga absenté woon, nekk Gambie di waajal sa combat ak Marley. Ma fekk ko saal, ma ne ko sa préparation bi ndax Sokh wéetalu la? Mu ni Sokh nekk fi, mais Ama Baldé mu ngi sama wet. Bi nga ñëwee physiquement, nan nga ko gisee moom?
Non, moom loolu côté boobu moom ñun amuñu si lu ñu suñ dogal, ndax du ma entraîneur am, bokkuñu saal, du ma yokk, bokkuma ci staffam, magam laa, ñu bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Tey Ama Baldé moo ñëw fekk ko xam sa cosaan, jël ko yóbbu ko. Te ku xam Sokh bu ndaw démb xam ko tey, xam ni macha Allah, tey bu jugee taxaw dongali, boo ko xamul dëgg da nga naan Sokh a ngi ne. Kon loolu sant Yàlla la. Liggéey na bu baax, te fiñ ko dénkaane mu nekk fa muy écrit Falaye Baldé, suñu xol sedd na si ñoom, parce que gis nañ ni booy bi mu ngi màgg, mu ngi évoluer, macha Allah. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm rek.
Yow yaa ngi waajal le 14 janvier.
Non, waaw, ñu ngi koy waajal.
Pare nga?
Incha Allah, non, pare nañ bu yàgg, incha Allah.
Bari Marley yaa ay ci lu rek gars yi wax de.
Waaw, amul problème. Le
Moo tax dafa mel na nga wàññi poids sax.
Loolu dara, le 14 janvier lépp dina leer, incha Allah. Non, xam nga Lamine, tey li may wax rek, journée boo jugee rek leçon da nga ci war a tirer leçon. Nga daan ak nga daanu, da nga war a tirer leçon ci sa bopp, toog étudier waat sa bopp. Samay supporter ak ñi ma bëgg ak ñi ma supporté wul sax dañuy toog di jooy naan Sokh diis moo ko sonal, lam daan bëre bu njëkk bëreetu ko. Kon tey am na loo xam ni bu ko nit ñi di jooy ci yow, yow nga xam ko nekk xale, xam ne boo dajee coono mun ngaa mel nu nekk. Kon dañuy defaraat suñu taxawaay rek, loolu la rek. Waaw, mais sant nañ Yàlla bu baax.
Nga ne ko dama lay jaay doole daan la, yaa ngi ci ba léegi.
Incha Allah rabbi, le 14 janvier bu arbitre sifflé, Marley nee na mooy duma, mooy bëre, mooy xeex, bum ci def daanu ci kàttanu Yàlla. Bu ñëwee fii le 14 janvier, ma jaay ko doole daan ko.
Mobilisation bu doy waar bi nga def fii le 19 juin, mobilisation bi amul kuy wax ci làmb, kuy wax ci arène nationale te du jël exemple ci sa journée boobu am solo boobu noonu, yow ak Franc. Est-ce que mën nañu amaat lu mel noonu le 14 janvier?
Lamine, ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ. Jugee naa ci kalaaf, am fa ñaari defet, moo gënoon a metti fuuf. Te ba may bërewaat ak Gamou Gueye fii, gis nga ni arène nationale bi mel. Ma bëre Gamou Gueye, ñu indi Franc teg, ma tëj arène nationale bi. Lamine, man taalibe laa. Man ñi ma xam ñëpp sekk ak ñoom jàmm, làmb taxul. Man làmb daf maa dab. Jet li laa doon toogal cumbukaay muy bëre, dem ba vérisu làmb dugg ma, ma nekk mbër. Yàlla natoo ma ko, ma nekk mbër. Mais barki Serigne Saliou Mbacke, ñi nekkoon ci tribune bi yëpp laa la wax. Xanaa ñi dëkkul Pikine, te am na ñu dëkkul Pikine ñoo xam ne sax bu ma jàkkaarloog ñoom jaar ci seen tur. Ñi fa nekkoon ñëpp, ku ci taxaw mën naa jaar ci turam, parce que dama xamante ak ñoom, sekkante ñoom jàmm, muy Parcelle di Géejawaay, Grand Yoff, jàmm gën. Man foo dem am naa fa ay am di jàmm, am naa fa mafia, mun naa fa fanaan. Comprendre nga? Loolu nag sens la, du nekkul loo xam ne tey ay bëre daan moo la ko may wala benn affaire. Ñu ma gën a nekk champion ngi fi, def lu nekk ci làmb. Xëy na tey Yàlla dogalul fuul boobu topp leen. Loolu sant Yàlla la, mu koy sante suñu borom. Te bu la 14 janvier, maa la ko waxaat, su ma dugg si waatee si stade bi nga xam ne Sokh ñëw na. Waxantuwu ma nag, man mbër laa, nekkuma koo xam ne damay ñëw ci làmb pour wut ndam dem ñibbi, wala pour ñëw daanu découragé wala affaire yooyu. Man du ma découragé, man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Te gëm naa ne ki ma daan mun naa daan keneen ku dul Sokh, ndax champion la. Sama morom moo ma daan, ku munul dara daanu ma, ndaanaan moo ma daan. Daan naa fi ay ndaanaan, te ndaanaan yooyu ba tey ñu ngi ci làmb. Kon man la moo tax man ma war a découragé wala may wane faiblesse? Man defaguma dara ci làmb, li ma war a def ci làmb moo ëpp li ma def. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi le premier janvier, Balla Gaye, problème une minute nag la ci lañ nekkoon, 5 minutes, 20 minutes, Balla Gaye Boy Niang.
Balla Gaye Boy Niang, waaw.
Mën naa jeex ci une minute.
Combat boobu noonu mun naa jeex ci une minute. Barke Serigne Touba Mbacke, mun nañ jaxasoo rek mu jeex, mun nañ xeex rek mu jeex, waaye ak lu ci mënti am, Yàlla na Boy Niang am ndam ci barki yonent bi. Leer na.
Boy Niang dafa mel ne ku maanaam dafa wóolu boppam ci combat bi ba gisul daray Balla Gaye, gisul qualité ay qualité Balla Gaye. Jàppaloon na ko une minute, yokkaat na ko def ko 20 minutes wala 15 minutes. Ban jàngat nga def si seen communication ñoom?
Non, Balla Gaye moom ak lu mën a xew ci làmb, amul kuy toog saña ni Balla Gaye cuune la ci làmb.
Loolu nit sañu ko, mu daan ak mu daanu. Balla Gaye moom làmb fii ku taxaw ni Balla Gaye cuune la amul ci làmb, nit ñemewu ko sax. Ndaanaan la, booy génnee ñi dàq bëri ci làmb, barki Alxuraani Karim, Balla Gaye da ciy bokk par force, te dafa ñëw teg empreinte am ci làmb. Fii ñoom Boy Niang toll bi mu fiy toll kenn attanu ko, comprendre nga? Kon nag bu booy demee tey ba tollu âge boobu noonu, loolu ñoom ñaar dañuy naxante ci communication rek, ndax Balla Gaye da koy piéger ci communication, Boy Niang di ko piéger ci communication. Mais Balla Gaye du ndaanaan moom, Boy Niang sax du ko wax.
Ñoom ñaar mbapat kan la gën a arrangé mbapat?
Ñoom ñaar ñëpp mbapat arrangé na leen, waaye li wér te wóor mooy Boy Niang du cuune. Boy Niang ñim daan yëpp ci bëre la leen daan. Boy Niang amul benn mbër boo xam dóor na la ku këpp nga kaaw a tëdd, ay ñaar ñett lay doon. Ñi des ñëpp daa bëre ak ñoom daan leen. Gis nga bi muy daan Dolf, da koo ëñ daw bal ko ak Dolf poids bi mu yoroon toll nu ko neex, mu daw bal ko lonk ko cabaxal. Mook Saaka Jor bi ñuy bëree jël boobu kenn waxaalew ko. Mook Brise de Mer boobu ba léegi nit ñi ngi koy tegaat di ko cons. Kon ku jàpp ni Boy Niang du bërekat wala mënul bëre, nax nga sa bopp. Balla Gaye mën na bëre, Boy Niang mën na bëre, ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ. Waaye Boy Niang dafa toll fi Balla Gaye tolloon di wane boppam, foofu la Boy Niang toll. Yàlla na ko Yàlla may xel mu tranquille ak dal ba bis ba bu ñëwee mu wane lim liggéey. Loolu rek lañ koy.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.